Góor gi ci boppam dafa nekk ci internet bi. Su ko nit ñi meree, dañuy seeti jabaram ak yooyu den ciy wax. Donc pour protéger ko, duñ ko ko may. Bum ci dugg baaxul. Ñeneen ñi wax wax yoo xam ne ku leen tàllaloon microphone ci kanami askan bi dinañ ko rus a wax. Ma jàpp nag ne nit ku nite, nit ku nite mu ngi commencé ci respecter sa mbokk, respecté ko, xam ne mag la, am na xel. Su demee ba gis lim bëgg, moom moo xam boppam, xam na ne gën na ci moom. Mais ñun suñ lislaam dafa mànduwul ba dañuy jàpp ne ñun ñoo la bëgg, ñoo xam li gën. Muy benn. Ñaareel ba mooy màndu teg lislaam daf maanaam màndu teg lislaam. Diamant Noir, xam naa la bu baax a baax, maa ngi la gis ngay commentaire, mais duma la wax dara, dama lay bàyyi noonu rek nga commentaire ba pare ba live bi di jeex, dinaa ñëw ci yow. I'm seeing all your comments and you know what I am talking about and you know I know who you are, but what is wrong will always be wrong. Don't let the guilty conscience of you motivating you to comment shit. It won't work. D'accord. Ñaareel ba, ki nga wax ne moom mistake am moo tax doo ko may jabar, sa sœur bu defoon mistake boobu nga uuf ko, boot ko, jàpp ko. Lu tax nga jàpp ko? Parce que sa sœur la, because she's your sister, moo tax nga jàpp ko. Waaye doomi jàmbur moom danga koy bàyyi parce que doomi jàmbur la. You see, gis nga ñàkk a nite bi fi mu nekk, ci point bi mu nekk fii. Ku fi bañ doomi jàmbur ngir dafay naan sàngara, sa doom bu naanoon sàngara doo ko bañ. Waaye su fekkee ne nag danga màndu ba sa doom bu naanee sàngara nga bañ ko, soo bañee doomi jàmbur, you are damn right. Ku fi bañ doomi jàmbur parce que ci internet bi la nekk, sa doom bu demee internet war nga koo bàyyi. But the picking doesn't make justice, but it shows a blind love. Maanaam tànn gi wanewul justice da, waaye wane ne da nga bëgg te mbëggeel gi teguwul ci dëgg. Dama lay nangul loolu. Beneen bi xam nga lan la? Beneen bi xam nga lan la? Tey sa mbokk moomu dox ba gis ko mu bëgganteel, yow sa personal opinion, sa gis-gisi bopp, nga ne ko duñ la may kii, d'accorduñ ci lii ak lële. Sëy bi nga jógee dugg na fii, génn na fële, wax sa wax teg. Ndax yaa ngi xool mental health sa sister wala sa brother soo ko xañee ki mu bëgg? Ñàkk a nelaw yi guddi yi, xalaat yi, mer mi. Te pourtant góor gi ko toroxal bay éeg ak moom di dem ak ñëw koot, yaa ko ko may, yaa d'accord, yaa nangu. Moom mu doxaat ginnaaw bi mu gaañoo ba gis góor bu mun a faj xolam, nga ne déedéet. Parce que lan? Kooku mu ngi ci internet. Parce que lan? Kooku def na ay mistake in the past. Waa sa rakk jooju, sa mag boobu, sa doom jooju, moom amul ay njuumte moom. Léegi nag Afrika dañoo gaaw ci boo bëggee nit ñu ne la bàyyi ko, baaxut, duñ la ko may, te duñu xool yow ki nga bëgg fan la la toll ci xol, buñ la ko xañee lan la la mën a sonnal. Te ma wax la li gën a garaaw, mën nga indi koo bëgg ñu ne la déedéet, mais jamais ñu indi la koo war a bëgg.
Kon yéen mbokk yi, dee leen sóoraale seen mbokk yi when they fall in love. Gis nga, xañ nit ku mu bëgg, li tax mu dangereux mooy yow yaa am responsabilité may ko ku mu bëgg, may ko ku baax ci moom. Nit bu demee wër benn xaj ne moom laa bëgg, boo ko xajee xaj bi, fexeel ba jox ko ku gën xaj bi. Waaye gaaw neen ci am seen opinion, déedéet, xam nga internet bi kii su ko nit ñi jàppul, waaw, xam nga lii, xam nga lële def na lii keroog, lële la waxoon. Yow, you can have your opinion parce que du sa sentiment, you don't feel the love, yëgoo ko, dundoo ko, you don't feel it, you don't feel it. You can blah blah your opinion and it costs you nothing. Soo paree sa jëkkër tëddoo la, soo paree tëddee sa jabar. Waaye moom, her mental health, how she feel about li nga ko xañ, you don't care. That is the definition of being hypocrite in the name of we love you. Suñu rakka nga, sa yaay la. Te maa ngi seede ci Yàlla, bari na nit ku bañ doomi aadama, soo ko tegee laaj ko doomi aadama bi fan la toll ci Yàlla, lan mooy jikkoom yi gën a baax, lan lay def, xamu ko. Xamut ko. Te yow ka ngay bañ moo la gën a ñeme dépasse, moo la dàq muñ, moo la gën a jege Yàlla, moo la dàq jaamu Yàlla. Te yow sa bañ bi yépp ci dégg rek nga ko teg. Tey déglu leen bu baax li may wax. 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 But when it comes to jàmbur, tey suñ la noon Cheikh Ahmed Cissé dëmm la, ëllëg suñ ne Cheikh Ahmed nga ne bàyyi ko xel de, dëmm la de, dëmm la, maa ko dégg, dégguloo ko rek, yónnee ko vidéo ne déggal la ñu wax. Maanaam waxi jàmbur ci jàmbur dëgg la, waaye wax bu ñu la waxal du dëgg. As human being, as community, as Muslims or believers, either Christian or Jews, we should always, comme jullit, comme ñu gëm, saa su nekk war na ñiy wutal lay suñu mbokk. Cheikh Ahmed, dégg nga li la joojo wax? Joojo man, joojo mbay, joojo de mën a nangam. Ah, joojo suma sista la, waxut loolu. Joojo moo ko wax, xaaral ma yónnee la audio bi, daf ko rëcci, rëccut ko, wax na ko keneen, moo tey waa baal naa ko, jeex na. Xam nga keroog dama toog fii di expliquer ci suma live bi fi Amzo ñëwee, ma ne ko Amzo ne Mbathio Ndiaye daf ko jox piis, xam nga, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, mais daf ko sagal daal. Ma ne ko waxal Mbathio mu jox ma sumay tissu, ndax tabaski dafa jot mu xat lool. Ma gëm ne en tant que célébrité mën na am possibilité dem ci tailleur ñu ñawal ko. Su ma rakk war a jógee Gambie, jabaram war a jógee Amérique, ñu daje. Ma am yaakaar torop, you beg me but I will say it. Ma am yaakaar torop ne Mbathio dina ma taxaw, ma mën a am suma ñawi rakk yi, jox ko suma ñaw. Ma dem ba tabaski gi jege, mu ne fam ko yóbboon mënuñ koo ñaw. Ma ne ko d'accord, parce que Mbathio du ñawkat, dafa baax rek, bëgg ma, jox ma cër, ma jox ko ñaw yi mu yóbbu ko. Loolu lu may apprécier lay doon.
Mais bi tabaski gi passé ba fii ma toog nii, ilaa yawmina haza, ba bés bii, ñawut su may ñaw, joxut ma sumay tissu, te maa ngi 10 Jakarta Sénégal, soxlawul dara, na ne fii la nekk rek ma jëli ko, mënumaa jot suma ñaw, mënumaa jot suma tissu. Loolu yabaate la, ñàkk respecté nit la, parce que man may kilifa ci famille, war a teral sumay rakk, nga jël piis bi ne danga may ñawal, munoo ñaw, delloo ma. Tabaski ba mu desee ay fan ba fii ma toog jotuma suma ñaw. Mu ñàkk lu muy wax naan ma suma yaay daf la seetaan, mu ne yow doo xarit, yaa ngi may laay fal. Ma ne ko sa yaay warta wax loolu. Li mu war a wax mooy Mbathio Cheikh Ahmed mii daf la bëgg, ba bi mu demee ci live Rox, nit ñi yéeg fa di la fayee ko 250 000, daf laa fayal ngir cofeel bu mu am ci yow. Te ba tey xaalis boobu des na 100 000 francs, fayut ma ko. Dama ca wax ba sonn, mu jox ma 150 000. Ëlbate ko mu am yaakaar ci yow, nekk Amérique, njabootam war a sol tabaski, mu jox la ñaw, delloo ko ñawam wala nga ñawal ko. Lii la sa yaay waroon a wax. Waaye ay daf la laay fal, laay faluma la, parce que xaw ma ci yow lu bon, te duma mus a wax ci yow lu bon. Mais li rafetut mënta rafet te du rafet ba àddina tukki. Nit bu la fonkee, bëgg la, jox la cër, danga koy delloo cër ba moom. Ya ca xew ci ron ci biir nag, ci ay fen ak sos ak yooyu, Mbathio xam na ko, man xam naa ko, ñam fenal xam neen ko, duma ci jàll. Waaye nit bu la bëggee, jox la cër, fonk la, am yóbbante bu mu def ci yow, mënoo koo def, delloo ko alalam. C'est simple. Maanaam du tissu du dara, jasneer du dara. Mais imagine nga kilifa bu am njabootam fonk leen, man ma tabaskee 100 mètre, su ma ay rakk soluñ, gàcce la ci man. Moo tax ñaar rek laa sañse bàyyi, ndax góor gu baax, mag mu baax, mu waroo mun a sañse lu mooy sa mbokk sañse. Tabaski ba tey munoo ñëw, munoo ma delloo suma tissu, ba pare naan yónnee neen ma li, dagg neen ma li, naan ma assumé. Tey assumé na. Mbathio Ndiaye, dellool sumay tissu boo ko mënee, boo ko mënut nga ñaw ko delloo ko. Waaye soo ko defut tooñ nga ma, te àndi nawle lañu ànd ak àndi góor. Sa yaay mii wax ne nag man dama la laay fal, dafa juum. Laay faluma la. Yow xam nga ne laay faluma la, ndax àttewuma sa jikko, gëw ma ne maa la gën, waxaluma la lu bon, ndax gënuma la, gënoo ma, man gënuma la, man maa la gën a bon. Lañ séq la ma ca mën a wax tam mu jaaduwu rek laa wax. Sa yaay beneen yoon balaa moo àtte na weq doom jim jur, balaa moo weq doom jiñ ko jural, ndax ñaari doom la, yow la jur, ñu jural ma ko. Kon lii nga wax ne moo ko wax, bu dee moo ko wax, yaakaaruma loolu ci yaay. Ma continuer la ma doon wax. Tey dama bëgg ngeen di xoolante ci biir community bi ak society bi. Yéen ñépp dama bëgg ngeen xoolante te xam ne politiciens yi politique du nit ñu bon. Nit ñi nekk ci internet bi di wax, da ngeen di xool qualité nit yi, ku ci nekk lan lay wax, lan mooy kombaam, lan moo ko fi indi ak lan lay def. That's very important. Beneen bi mooy ma ñëw ci kaawu Mbàkke Mbàkke bi biiral xale bi dëkk Thiès te bañ doom ji. Mbàkke Mbàkke bi mi ngi tudd Abdoulahat Mbàkke. Abdoulahat Mbàkke moomu Yaa Sey Faal mooy yaayam. Yaa Sey Faal moomu Cheikh Ibrahima Fall mooy maamam. Mbàkke Mbàkke boobu Sëriñ Daam Atta Mbàkke mooy baayam. Sëriñ Daam Atta Mbàkke, Sëriñ Ibrahima mooy baayam. Sëriñ Ibrahima Cheikhul Xadim, yaakaari jaam ñi, Ahmadu mooy baayam. Dama bëgg a wax lii pour mu leer nañ. Je suis bien placé pour wax ci ñaawteefu sëriñ si, parce que sëriñ laa ci juddu, ci laa juddu, sëriñ laa ci xam-xam, lañ jàng laa jàng, lañ xam laa xam.
Sëriñ laa ci tànneefu Yàlla, ndax Yàlla may na ma lu ma xamul. Waaye sëriñ yu baax yi neen di wax ci ñu baax ñi, ñu bon ñi mel ni man wax ci ñu bon ñi, ndax ñu xàmmee ñu mën a xàmmee imbécile yi, doomaraam yi, ñiy mbubboo sëriñ si ak ñi ko doon. Mënta ñàkk. Ma bëgg ñu xam ne Mbàkke Mbàkke yépp a ngi def intervention, waaye Lahat Mbàkke ba tey defut intervention ci tunu boppam. Orma bi ngeen am, mbëggeel gi ngeen am, mbaax ki nekk ci yéen ba bëgg leen wax ji jëm kaw, lu rafet la, lu jaar yoon la, lu jaadu la yi tamit. Waa mbaax googu da ngeen ci bëgg a génnee jigéen ji innocente, am doomam, doom ji war a am kayit, amul kayit, te mu seq kook sëriñ boo xam ne xam nga lu waroon seen diggante, mu jox ko hàddiya, mu digal ko mbaax mu def, mu tere ko mbon mu bàyyi. Loolu moo ko waroon. Kon buñ demee ba kattante am fa, wax ji rafetaluma ko de, mënoon naa wax tëddante, waxuma tëddante, kattante lay wax. Bu demee ba kattante am foofu, Mbàkke Mbàkke amu fa, sëriñ amu fa, góor gu ko dal tiim bajo katta am. Da bëgg wax ji, maanaam dama bëgg lu may wax ngeen di ko comprendre, moo tax moo yi ma war a utiliser laay utiliser. Te mu ngeen xam ne loolu orma newu fa. Foofu Sëriñ Tuubaa dugal ko fa sax yabaate la, nekku ci yooni murit, nekku ci Mbàkke Mbàkke, nekku ci. Xam nga lu fa nekk? Caga bu góor bu abuse jigéen, point. Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw naan non, Mbàkke Mbàkke waruñ koo tudd, di xogg tëkku, di jaay xamadeeg réew, kaa leen ma wax leen, yéen a ngi tooñ Sëriñ Bàmba, ndax ku musta tooñ moromam, mësula tooñ boromam, bañ na ko ba bañ ko ne bul julli ci gaal gi, bañ a tooñ tax mu wàcc ci géej gi te mënoon a dee, waaye Yàlla reyut ko, teral ko, sagal ko. Boroom géej gi téyel Sëriñ Bàmba géej gi mu julli ba pare, boroom gaal gi na ko haa, den la bëggoon a toroxal waaye mënta possible, ñëwaatal. Mu ñëwaat ci seen ndigal. Góor gu màndu googu, ku bokk ci moom dem kattante ba ëmbal, buñ ko ko askanale. Buñ ko ko askanale. Waaye toog fii naan rusal Sëñ Touba, yabaate la. Bokk ci Sëriñ Touba aw sas la. Ku bokk ci Sëriñ Touba tëri alquran du ndam, wareef la. Nga am xam-xam du ndam, wareef la. Nga jub du ndam, wareef la. Nga sax ci du ndam, wareef la. Ngay jàng ay xasida ba dund ko ba am melokaani xasida, ba soxla boo am boo génnee xasida mu mel ni jaasi nga téye tiim ñax mi dagg mu dagg, loolu wareef la. Loolu mooy Mbàkke Mbàkke. Mais bokk ci rek te amoo jikko ji, sa sarab ndey. Ma répété li ma wax: bokk ci te yoroo jikko ji, sa sarab ndey. Buñ ko yërëm, ñooñu ñooy noonu sëriñ bi, parce que dañ lay xoolee jëmmi sëñ bi, ndeke kàccoor ga am. Waaye gis nga kër Sëriñ Touba, lépp lu fa war a yàqu rek yonantu réglé na ko. Xaddis moo réglé loolu. Sëñ Bàmba léppam yonantu la. Déggal xaddis mu ne: abgadul ibaadi ilallahi man kaana sawba xayrihi min amalihi, xayra min amalihi. Waaw, loolu yonantu réglé woon na ko. Mu ne ki gën a bon ci yoon wi, damay firil murit yi moo tax ma jëfandikoo yoon bi, waaye jaam ñi la wax, jaam ñi la wax, ku gën a bon ci yoon wi mooy ki sant Mbàkke te amoo jikko Mbàkke Mbàkke. Kooku gën a yées ci yoon bi. Xam nga benn seytaane ci yoon bi, xam nga benn seytaane gënut seen ndey, gënoo seen baay, gën laa jàng alquran sukk ci suuf.
Yëkkati seen alal juñ liggéey te xamoo nuñ ko amee jox la ko ngir jëmmi Sëriñ Bàmba. Kooku benn ñaawteef boo fa def fukki ñaawteef lay compter, parce que tas nga yaakaaru gor ñi. Waa léegi loolu buñ ko waxoon te loolu di am, waa kan mooy noonu Sëñ Tuuba? Dama ne loolu buñ ko waxut te mu ngi am ñu di ko xam, kan mooy noonu Sëñ Tuuba? Ma wax leen leneen. Kër sëriñ si du Yàllaa fa nekk, Yàlla moo fa nekk, non? Waaw, fu Yàlla nekk seytaane nga fa. Sëriñ si ñooy jur seytaane yi comme ni Yàlla defaree yoonu seytaane. Déglu leen wax ji bu baax. Yàlla mooy ki baax, moo defar yonantu baaxal ko, moo defar seytaane bonal ko, boole leen ci àddina. Kër sëriñ si nag wàllu Yàlla yaa ngi fa, saay-saay yaa ngi fa. Faaw ñu xàmmee leen doomaraam yi, ñu tuddee leen doomaraam, ku def yi fi doomaraam ñu dénoncé ko ngir ñi sell ñu xàmmee leen. Yàlla mi yónni woon yonentu Yàlla Luut ak Huud ba seen doom yi ne doonee ñu bon, Yàlla daf ne Luut sa doom dafa bon, safara la jëm. Waa lu tax waxuñ Yàlla na ko amal sutura? Ah Yàlla nag war ngaa am sutura de. Ayo Yàlla noo yónnee Luut doomam doon bon doo ko suturaal, ngay wax ne dafa bon. Yàlla dafa bëggoon ñu am liberté, xurriya. Dafa bëggoon ñu xàmmee mbaax ak mbon, xam ne du ci deret waaye deret ji sas la ca. Mu ne ko Luut sa doom baaxut, sa jabar baaxut, waaye yow da nga baax. Comme Yàllaa ko wax ci alquran nag, Cheikh Ahmed day toog ci TikTok bii, sëriñ bu fi ëmbal jigéen bañ ma ne la yaa ko kat, duma ko sax rafetal, ay naan da nga ko tëddee ak sëriñ bi nii, yaa ko kat, point. Mu jeex tàkk, amut leneen. Wax ju rafet soo koy nettali day rafet, waaye wax ju ñaaw boo koy nettali nu mu mën a rafete? Wax ju ñaaw. Ana sëriñ bi mu ngay jàngale alxuraan, mu ngay jàng xasida, mu ngay jox nit ñi dépasse, mu ngay tarbiya ndongo yee ca xel kom. Sëriñ bi lu mu def? Jël na Ayda yóbbu ko néegam, tëddoog moom comme jabar di ko katt ba mu ëmb. Ñu ne duñ ko wax. Ana Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke mu ngi ca minbar ba di wax Yàlla ak yonantu. Ana sëriñ Muntaxa Mbàkke mu nga toog ca palaasu Sëriñ Tuubaa mat ko sëkk nag di def mbaax di wax mbaax. Ana sëriñ Basiru Abdou Xaadir bu jàngul alquran mu ngay jàng xasida. Ana sëriñ Cheikh Saliou mu ngi ca daara ja ca ndongo ya, suufe lool ngir bañ àdduna ak bëgg Yàlla, waaye kawe lool ba kenn xamut lu mu doon. Ana Abdoulaat mu sëñ Dame Atta mu ngay katt jigéen ñi Dakar rek di ëmbal. Nga ne duñ ko wax. Dafa am benn mbàkke mbàkke mu biiral benn xale bu jigéen Dakar. Xale bi wax wax wax, mbàkke mbàkke bi bañ. Ah, mu wax ma ko, ma yëkkat téléphone woo ko. Ndeysaan, xam nga njuumte day am, réew day am, laat dafa réew. Koy mu ne ma ah kilifa gi am naa kersa de ci woo bii nga ma woo, ngay doomi soxna di suma nawle, woo ma ci lii, dëgg-dëgg rus na. Mu ne ma ellut ci man ma wax ne maa ko def, waaye de séq neen de. Xoolal wax ji nu mu rafetee. Mu ne waaye de séq neen, waaye loolee ñuy def dinañ ko def, bu dee ñun la rek ñu nangu dogal bi. Wallaahi mu ñëw jël ma, jël xale bi dem fay lépp lu mu war a fay, def test ADN, ñu toog waxtaan. Mu ne nen ko ci suturaal, lépp lu war dana ko def. Xam nga lu mu def? Mu compter chaque jour 25 000 fa ndaw sa biiree ba fi ñu defee test ADN bi, jox ko ko ci alal, baalu ko àq. Xale bi yóbbu na ko Canada, nëbbu ko, mu ngay jàng. Waa coow loolu da ngeen ko dégg, da ngeen xam kan la. Mu am benn sëtu Baay Ñas bu biiral benn xale Dakar ba tey. Ba ma ko waxee mu ne ma nangu naa, Ndax gàcce gi ma woowee ak tiit gi ma tiit bu tasee ci internet bi ma yàqu. Da ngeen ko yëg? Yëgu leen ko. Gouvernement bii weesu am na ci koo xam ne ministre la woon. Moom message laa ko def na ko woo ma, man la diw kaawu diw laa la woowee, mu ne ma munuma la woo, wax ma foo nekk ma ñëw foo la nga ñëw suma bureau. Ma dem fekk ko bureau. Benn Amadou Moustapha, s'il te plaît jël ma, s'il te plaît jëluma la, damay waxtaan, toogal déglu mbaa nga dem, point. Mu ne léegi buggut lii siw, mu yóbbu xale bi Maroc, jox ko lépp, mu am fa doom. Doom jooju man mii la ko tuddee, man la ko tuddee. Da ngeen yëg coow li. Am na kenn koo xam ne dama ko woo, mu ne ma noo yow Amadou Ba ngay supporter, politicien la léegi actuellement nii, bëgguma wax ñu foog ne sax damay politique, mais mu ngi fi, mu ngi fi nangam nangam. Ma toog rek keneen woote ne sëñ bi neen waxtaan, ñu déggoo. Mu ngi campagne campagne am, mu ngi dox doxam. Ñiy wax ak man ci ron sax xamuñ kan lay wax. Wallaahi tallaahi, képp ku ngeen gis ma toog ci internet bii mu biiral jigéen bañ ko, yàgg naa cee dox, yàgg naa cee wax, mënta nekk, ma aw ma pexe, mais su ma amee pexe rek du ma ñëw. Abdoulaye Mbacke mii 6 mois maa ngi koy topp ak i mbokkam, wax naa ak yaayam yaa say fa, wax naa ak magam bu jigéen, wax naa ak rakkam bu mu bokkal baay ak rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, wax naa ak ay xaritam. Ma ne leen bugguma sax mu nangu ne moom la, na jëlal xale bi boppam, yóbbul boppam, defal test ADN boppam, bu dee du moom mu ñëw tëj Aïda, bu dee moom la mu jël. Wala li yombul, muy jaay réew ak xamadi. Te dinaa ci wax ba mu jeex, duma dugg ci vie privée am, aw ma ci soxla, ndax man dama gëm ne Abdou Lahad moo ma gën man. Man loolu laa gëm, aw ma soxla ci vie privée, dafa baax wala dafa dusuma affaire. La ma xam ci ña ma doon waxal yépp duma ko nettali ci internet, ndax as gor des koy suturaal, surtout gor goo xam ne nag ndeyam a gën sa ndey, baay ma gën sa baay, maama ma gën sa maam, moo la gën, kooku moom des koy suturaal. Waaye nag ñaawteef bii mu def moom dama ciy duut baaraam te duma ci noppi fekk solution amu ci. Man su ma wax dafay leer nañ, boo ma dégloo rek dégg li may wax, parce que Yàlla moo ma dimbale moom ma mën a wax lu leer. Waaw, aw ma problème ak moom, la xew yëpp nag xam naa ko, ndax askan boo ci bokkee te ñu bari kontaanuñ ci yow, bu coow bëree ñëppay indi information. Lu nekk nag indil neen ma ko, te ñi koy indi ku ci sa yaay santul Mbàkke, sa baay Mbàkke la sant, wala Faal wala Buso, ñoom i nee na bokk. Waaye nag duma wax ci loolu parce que vie privée am la, su ma yoon nekkul ci loolu. La ma am soxla man te mu ñor ma te ñor ma mooy Aïda mi mu ëmbal, sànni ko, toroxal ko, xeeb ko, doom ji war a am tur te amul tur. Ajjuma Aïda dina ñëwaatal boppam fii, ngeen déglu yan coono la jànkuwanteel balaa muy am doom, ngeen déglu lépp lu waroon a xew ci kaa bi te xamu leen ko. Su àjjuma laa leen di montareel photo Laat ak xale bi, ngeen xàmmee, ngeen xam ne kooy du fen, fu mu dugg moo fa dugg, fam saw moo fa saw. Rafetul. Te am na audio yoo xam ne bés bu tegoo ci internet bii, wallaahi tallaahi, sa mbokk bu deeyee doo dee, waaye bu amee gàcce dinga ko am. Ñu bari gàcce dina leen feebar. Man maay wax de, ma ne billaahi wallaahi tallaahi, bu génnee Sa mbokk bu dee doo dee, waaye bu amee gàcce nga am gàcce. Lii nag dama ci buggee rek yéen boroom kooy ngeen jàngee ci ne su ngeen demee ba tëddante ba ndaw si na leen biir na, nekk leen gentleman, accepte seeni responsabilité. Alquran ñàkk a katt la digle, waaye suñ sidditi mayut ñu ñu ñàkk a mën a kat. Ay góor rekk leen, ay nit leen. Protect am na, noon naa leen neen leen ko séddale, dee leen séddale protect di sol, ngeen tëj ma kaso, dee leen soli protect. Munu leen ko, bu ngeen demee bay waaj a daanu, buqi leen ko, saw ko ci lal bi, fompaat dugal. Ku daw taràccal la ko, kooku boo génnee daanu, boo dugalaatee mu nangu. Ngeen dem nandite ma. Waaye yéen daal foog ngeen ne bu ngeen ko génnee rek du neex. Nekk ci ba biir te naan waaw boo ma ko waxatee ma tëj la kaso, den lay rey. Du ngeen rey kenn, kenn ngeen dul rey. Yéen jigéen ñi, yéen lay wax, bu leen fi benn góor biiral ba pare di leen intimider. Looloo fi war a jeex te daf fiy jeex par la force, dafay jeex. Ku fi góor biiral ñemewoo ko wax, jox ma ko, jox ma numéro am, ma interview la, laaj la lu leer ba xam ne dëgg ngay wax, ma woo ko téléphone, woo ay mbokkam ñu négocier, buggut a négocier ñu weer ko ni géej. Su boobaa beneen góor dina ragal. Xam nga li dal Masali, beneen góor buggut ko. Laat Mbàkke mi li ko dal moom, yeneen Mbàkke Mbàkke dineen mucc, dineen moytu, ak keneen ak keneen ak keneen. Donc loolu dafa baax, kenn ku ci nekk dafa war a prendre responsabilité am. Dafa am temps yële ne le benn jigéen ñuy wax vidéo, mu ne ma doo ma woon affaire yi ma xool, ma ne ko yàlla tere. Suma xel dem ci lalu saa ma téyewaat képp. Mais bu njëkk benn ñaar rek ma ne buxar rek yëngal naan la mu ngi nii, mais léegi yëngalatuma parce que yaru naa. C'est ça, lu bon des koy weer buñ ko nëbbu. Waaw, ay doomaraam ngeen nag, ree leen ba pare ma continuer. Donc dama bëgg ngeen comprendre ne àdduna noonu la, lu bon den koy weer. Man rëccuwuma de, mais dinaa denc bii. May ko bii dootul génn ci àddina. C'est ça. Mais bu njëkk njaroon rek ma naan la su ma la jàppee rek indi ko nag muy jubile nag. Ma ne ko ni mu gaaw ci jubile naan vingt vingt, mais léegi génnatul. Zib rek denc. Waaw, su ma duggee sa bala maa ki xool fu caméra nekk ñaf gat sa. Ma ne ko gat sa moom nii la. Dama bëgg jigéen ñi ngeen xam ne fii jamono toll, góor ñi réew neen bii xeetu réew, xamadi bii xeetu xamadi. Am na benn xale bu jigéen ñemewut a ñëw. Xam nga tax ñemewut a ñëw? Ragal mu ñëw société bi di ko juger, di ko saaga. Xam nga xale bu jigéen lan moo ko dal? Benn góor moo ko topp di ko doxaan, di ko doxaan, di ko doxaan ba nangu, ba mu nangu, ba mu nangu. Non, xam nga man communicateur la, su ma waxee ba ngeen stressé, ma gis ne émotion yaa ngi yéeg, dama leen di reetaanloo ba ngeen bàyyi ma ñëwaat. Bii raxas denc. Mu góor gi ah, wallaahi xale bu jigéen mu ngi may déglu. Góor gi di ko doxaan, di ko doxaan, di ko doxaan, di ko doxaan ba xale bi bañ daal, ba mu nangoo rek mu ñëw, xam nga, dem ci mbokkam yi, dem ci yaayam yi waxtaan. Mu ne ko léegi comme ñëw naa pour takk la ba waxtaan, neen laalante, suma jabar ngay doon. Jigéen ji nangu, jox ko ndërpaay bi. Waa ji di dóor rek di fomm takk gi, di dóor di fomm takk gi ba ëmbal ko. Mu ne ko mënuma laa takk parce Parce que suma jabar daf ko yëg te damay am sérieux problème su ma la takkee. Wallaahi tallaay, ndaw si biir séex ñaari doom, mu jéppi waa ji, mere ko mere boo xam ne munta téye doom yi. Keroog bi muy génnee biir bu hôpital, I was on the phone with her.